Sofia, Pape Cheikh, xam nga ni soo déggee pizza, Pape, xam ni ma nga jóge Italie. Mais pourquoi pas ñu am pâte pizza ak li ciy dem yépp, daal di koy tëj, parce que en général pizza dafay nekk loo xamante ni duñ koy togg. Dañuy jël matériel, ingrédients yi ci dem yépp, def ko, donc togg ko à ouvert, maanaam kenn du ko fermer. Donc ñun fii dañu am fataaya, en général di ko defee jën wala yàpp. Donc pourquoi pas ñu jël yi nga xamante ni mooy dem ci pizza, donc def ko façon fataaya, tëj ko.
Ah, loolu rek mooy différence bi.
Waaw, mooy différence mooy dem Mooy dem def ci fataay.
éléments yi dem ci pizza yëpp rek ñu def ko ci fataay.
Au lieu ñuy def yàpp wala ñuy def jën, dañuy def ci biir fataay bi sauce tomate bi nga xamante ni typiquement sauce pizza boo xamante ni mooy defar pizza, li koy composé. Ci suba dama jël, Pape, lu toll ci beurre Sofia benn kuddu, donc rosi ci sama laaj. Am na ay sauce yoo xam ne dañ koy jaay ci commerce bi, mais amul goût. Donc ñun suñ koy toggaat dañ ciy def tomate, def ci laaj, donc def ci saf-safal yi nga xamante ni mooy liñ fi am, def ci poobar ba nga xamante ni soo koy lekk da ngay am cafka bi nga xamante ni moom la pizza di joxe. Donc pâte bi tamit, faut pas oublier que ñun ñoo ko defar ci suba. Donc dañu jël lu toll ci 500 grammes farine, tibb tamit lu toll ci benn kuddu beurre Sofia, def ko ci, def ci xorom, def ci levure boulanger déshydraté wala bu fraîche bi ñu fi am. Donc mélanger ko, def ci ndox bu ndox xaw a tàng bu cedd. Donc mélanger ko ba mu jox ñu pâte bi nga xamante ne mooy pâte pizza, Pape. Duñ ko fàttaliku, beurre Sofia enrichi en produits laitiers te riche en vitamine A et E, moom day dugg ci xeetu recette bu nekk, Pape. Donc moom la ñu jël defaree ko sunu base pâte. Donc dër ko, yaa ngi gis sànq ñu ngi dër pâte pizza yi. Donc dañ ko découper ay carré, donc carré yi nga xamante ne moom la ñuy defar, moom la ñuy defaree fataaya. Donc sauce tomate bi, jambon, fromage, basilic, herbe de Provence, donc yëpp a ngi fi ci biir sauce bi. Donc suñu étalé suñu maanaam suñu pâte yi nga xamante ne moom mooy fataay bi, dañuy jël maanaam sauce pizza bi def ko ci biir laataa ñuy jël maanaam suñu ay éléments, yeneen ingrédients yi nga xamante ne moo ciy ñëw dugg. Donc pour ñëw fermer le tout, comme ni ma ko rappelé sànq, ni ma ko waxee sànq, au lieu ñu koy togg à découvert, dañ koy tëj comme bu ñuy def fataaya. Donc mën nañu jël sauce bi njëkkee ko ci biir, maanaam ci biir pâte bi, maanaam carré yi nga xamante ne moom la ñu am ci plan de travail bi. Donc def ci sauce bi. Suñu paree jël ay bâtonnet de fromage, mën nañu jël emmental comme mën nañu jël mozzarella. En général moom moo ëpp ci li ñuy utiliser ci pizza, ndax mooy pizza, mooy fromage bi nga xamante ne suñ ko génnee dañ koy étirer, maanaam dañ koy tirer comme mu mel ni élastique. Donc mën nañu jël maanaam sunu ay fromage jiital ko ci biir pâte bi. Donc suñu noppee ci loolu, ñu jël li ñuy wax sunu jambon de bœuf Koutoubia, moom tamit ci marché bi mu nekk ay produits Sofiex. Donc def ko ci biir, jël sunu jambon de dinde, comme ni ma la ko waxee, de bœuf du moins fumé, def ko ci biir. Donc ñëw basilic, parce que basilic bi tam, il faut rappeler que moom mooy parfumer sunu pizza, te moom moo lay jox quand même authenticité wu maanaam pizza italienne yi nga xamante ne ñoom dañuy faral di utiliser herbe aromatique bi di basilic ci seen ay sauce tomate wala ci seen ay pizza. Donc nii rek lañ koy defee, comme ni nga gisee jambon bi, à la place de viande wala jën bu ñuy defar fataaya, jambon fromage la ñuy def. Mën nañu jël yeneen maanaam xeetu ingrédient def ko ci, lu mel ni poulet wala lu mel ni thon, parce que genre xeetu pizza yooyu yëpp dafa am. Donc def ko ci biir, terminer ak basilic bi, mooy andi verdure bi, mooy andi maanaam odeur bi nga xamante ni moom la ñu pizza bi di jox. Donc suñu paree, Pape, dañ koy tëj, maanaam boo ko tëjee, maanaam dañ koy fermer comme booy defar fataaya. Donc soo rouler nga serré ñaari côté yi, parce que tam suñ koy togg ci suñu four bi nga xam ni moom la ñu Samsung andil, Pape, pour ñu ciy togg, muy four micro-ondes bi nga xamante ni full option la, maanaam day togg di tàngal. Comme ni ma la ko waxee, dafa nekk four en même temps mu nekk micro-ondes. Donc ci lañ koy toggee. Donc ñu rouler, suñu paree dañ koy dugal ci four bi pendant 5 jàpp 10 minutes, parce que four bi dafa gaaw ba pizza yi nooy. Donc juste rappeler que, Pape, pour déguster ko, dañuy jëlaat sauce bi, parce que xam nga en général.
Macha Allah, soxna.
Xam nga en général, booy lekk fataaya, Pape, su fataaya bi ñoree da nga koy soos ci man. Xam nga bañ la xoos sax, da nga may déconcentré. Bu fekkee da ngay lekk
Macha Allah, soxna.
pizza, Pape, booy lekk fataaya da ngay dagg fataaya daal di koy soos ci sauce bi. Donc il faut rappeler que sauce bi des, Pape.
Macha Allah.
Bu pizza yi ñoree, maanaam bu sunu fataaya yi ñoree, booy dagg da nga koy lekk, continuer lekk ak sauce bi.
Voilà.
Toujours pour rappeler que, Pape, ci biir sunu four Samsung bi lañ koy toggee, Pape.
Macha Allah.
Ma finir rouler ko rek, enfourner ko, Pape, 10 jàpp 15 minutes.
Macha Allah, soxna.
Doon jéego de nga may jox fi mu ne nii.